Actu, au plaisir de vous retrouver sur la télévision Elite Média ce mercredi 22 mai 2024 ci suñuy programme. Tey nag ma amati mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci suñu plateau TM Actu. Ma ciy faral nag di ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Thiam, waaye tey nag mu mel ni plateau bi dafa spécial ndax dañu am gan muy ki nga xamante ne moom mooy Fodé Sané, di panafricaniste, en même temps di activiste, waaye itam bokk ci li nga xamante ne moom mooy mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñuy am mbégte bu baax di la dalal, Fodé, ci plateau bi. Laataa nag ma leen di jox kàddu gi, ngeen nuyoo ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers la télévision Elite Média. Ma junju leen rek ci li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaanee. Bokk na ci li nga xamante ne moom mooy njiitu réewum Sénégal, ñu tabb ko tabb bu yees, mu am fi rek lu toll weer ak lu tekk. Fi mu ne nii nag, ba mu faloo ba léegi, mu tàmbali di dem ci li nga xamante ne moom mooy dëkku Afrique yi. Ci leneen, bokk na ci li nga xamante ne moom mooy arrestation bu Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Cheikh Tidiane Ndao. Ñu daal di leen téye gannaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko teg ko ki nga xamante ne moom mooy jëwrin bu mag bi, di jëwrinu jëwrin yi, di Ousmane Sonko, di premier ministre bu Sénégal. Ñetteelu ponk gi di ñi nga xamante ne ñoom ñooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Yow ki nga xamante mooy Fodé, nga bokk ci mouvement boobu, mu mel ni rek dañu nemmeeku ab dispersion, ndax bu ñu gisee, bu ñu nemmeekoo conférence de presse bi nga xamante ne amaloon nañ ko fii récemment, muy semaine passée, ñu nemmeeku ci ñi nga xamante ne ñoo ci bokk àndu nekkuñu woon ci li nga xamante ne moom mooy conférence de presse bi. Xamuñu ndax dañoo voyagé woon wala lan moo waral ñu ñàkk a teew. Ñu gis kenn ku bokk ci ñoom aussi di Cheikh Oumar Diagne, Oustaz Cheikh Oumar Diagne. Moom moomu mu mel ni rek kàddu yi mu yëkkati da doon défendre Ousmane Sonko ci visite bi nga xamante ne nanguloon na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon fii ci biir Sénégal. Bu ñu nemmeekoo lool te ñu gis ne Ànd Sàmm Jikko Yi nekk na mouvement ba nga xamante ne day xeex lépp lu bon loo xamante ne moom la ñuy gis muy ràmm ci biir Sénégal. Dinañ waxtaanee ponk moom ak ki nga xamante ne mooy Tunkara, di ab activiste, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne maanaam def ay révélation ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, wala sax ci li nga xamante ne moom mooy seen projet bu Pastef. Moom moomu di Tunkara, dinañ ci yaatal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy plateau TM Actu bi. Waaye laata loolu, dama leen di bàyyi ngeen nuyoo. Mbaye Thiam, ma jox la kàddu gi, di la nuyu bu baax te di la dalal.
Merci beaucoup, soxna Moussa. Maa ngi lay nuyu, di lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di lay ziar, di ziar suñu gan Fodé Sané, comme ni nga ko waxee léegi. Di am mbégte, contentement bu baax a baax bokk yow plateau bi, mais en même temps bokk ki nga xamante bi mooy Fodé Sané plateau bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité am. Franchement, buñ ko soxlaa dina bàyyi yitteem yëpp ñëw bokk ak ñun li nga xamante mooy waxtaan bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Naka noonu di nuyu bokk yi nga xam ne te bi ñu ngi ñuy seetaan, di am mbégte, contentement bu baax a baax, fas yéene waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne dana jëm ci wàllum actualité.
Merci beaucoup, Mbaye Thiam. Ma jàll ci nga xamante ne moom mooy Fodé, ma bàyyi la nga présenté wu. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum soxna Bousso, maa ngi ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk yi, di nuyu sama sëriñ monsieur Thiam, donc di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi ñuy suivre ci TMTV. Donc di leen wax ni jërë ngeen jëf, merci ci invitation bi. Waxtaan ak yéen nag ci actualité jamono jii nii dafa nekk li nga xam ne dinañu yitteel lool, parce que nekk na li nga xam ne ñun en tant que porteur de voix, donc yi xew-xew bu amee war nañoo mun a génn joxe suñu xalaat ci mbir mi, en plus aussi tamit apporter suñu analyse ci nu ñu gisee mbir mi. Defe naa loolu daal nekk na lu am solo, te ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk li nga xam ne mooy liy njëriñ population sénégalaise bi.
Fodé, comme ni ma ko waxee woon, kontaan nañ ci li nga xamante ne moom mooy dalal la, kontaan aussi ci yow mi nga xamante ne yaa ñëw ci suñuy plateau, di am mbégte seq ak ñun waxtaan. Alors Mbaye Thiam, ci yow laay njëkkee ci li nga xamante ne dama lay bàyyi sax nga ubbi rek ñu jox Fodé.
Merci beaucoup.
Tàmbalee rek ci li nga xamante ne moom mooy visite président bi.
Merci beaucoup soxna Moussou, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, ay tomb la yoo xam ne fas yéene nañu ko waxtaan ak ki nga xamante ni bii moom mooy Fodé en tant que panafricaniste ak activiste bu ñu ko waxee, bokk aussi ci membre Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bari. Bokk na ci li nga xam ne moom moo amoon fan yële, visite bi nga xamante ni Mélenchon defoon na ko ak Ousmane Sonko, naka nu polémique yi nga xamante ni bii juddu na fi. Foofu sax la ñuy dooree ak yow. Ginnaaw bu ñu gisee discours bi nga xamante ne bii Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, d'une façon li nga xamante bi am na fi engouement bi, coow li ni mu demee, Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo nekkoon ci opposition bi démb, discours am ni mu dëgëree woon ak keroog li ñu seetlu Ousmane Sonko.
Sonko ci ñenn ñi, entre guillemets, mel ni dañu xaw a mel ni sa waay dafa xaw a jënd glace. Boo ma doon jàngatal discours am bi, da nga may wax ne ma réalité nguur moo ko dab, wala boo ma doon jàngal discours bi de manière générale ba ñu dugg ci waxtaan bi, lan lay doon?
Bon, je pense que lu gën a logique mooy balaa maa yegg ci discours bi, moo aussi wax invitation bi. Defe naa loolu noonu ñun soxal nañu trop. Suñu angle d'analyse foo lañ koy commencer. Parce que invitation bu Mélenchon, lan la mënoon apporter Sénégal?
Ci choix bi, ci choix bi.
Choix bi, lan la mënoon apporter Ousmane Sonko? Donc ak Pastef, loolu noonu jar naa samp laaj. Li ma gis mooy c'était de la politique pure politique la. Donc ñun ñoo ànd ak Ousmane Sonko xeex, ñun ñoo ko gunge ba mu yegg si fii, te ñun ñooy continuer di ko gunge pour projet bi mun a aboutir. Donc defe naa combat bi fii la gën a amee solo, mais n'empêche fii la ñuy toogee gën a doon ay sentinelle yi nga xam ne bu ñu gisee li nga xam ne c'est un peu flou dans nos têtes, wala bu ñu gisee li nga xam ne c'est pas trop clair, donc ñu alerter pour suñu njiit mun a xool, def benn introspection, xool naka lay doxalee beneen yoon. Ñëw Mélenchon ci biir Sénégal, defe naa moom la gën a arrangé, moom Mélenchon. Donc moom moo ci gagné, c'est le grand gagnant. Pour l'instant xamaguñu lan moo wundu mbir mi, lan moo nekkoon ci ginnaaw. Te defe naa le pape du Pastef muy Ousmane Sonko, moment bii nii bu nekkoon maay moom, damay génn apporter ay éclaircissement ci mbir mi. Génn def amal benn waxtaan, xamal opinion bi ne leen def nañ benn action, première action politique am la. Donc depuis bu ñu ko tabbee ba léegi moo ngi door a génn. Maintenant li tax mu choisiroon Mélenchon, moom war na génn apporter ci ay leeral.
Parce que da ngay jàpp ne noppi gi du arrangement.
l'opinion Voilà, li ñu si bëri boo dégloo li ñuy wax, xamuñu lu waral loolu. Parce que Mélenchon, gis nañ ay position am, il est de la gauche, moom mu ngi ci la France insoumise. Ñëpp gis nañ ni mu doon soutenir Ousmane Sonko ci combat mi, loolu c'est clair, on n'en disconvient même pas. Ñëpp gis nañ aussi ne moom mooy homme politique française jamono ji bu gën a jege vision panafricaniste bi gars yi di incarné, mooy l'avenir de l'Afrique, nan lañ mun a def ba renégocier waat contrat yi, nan lañ mun a def ba xoolaat doxalinu France Afrique. Mais nag moom, à travers ses positions, ñëpp xam nañ ñu meloon nag la loi de l'homophobie. Ñëpp gis nañ position ci LGBT, donte moom nee na hétéro la. Voilà, mais nag loolu noonu bu amee, nga gis personnage boobu noonu depuis Mitterrand ba léegi mu ngi ci nguuru France bi. Xam nga Jean-Luc Mélenchon, ñi ko xamul rek ñooy jóg nii di wax, mais ñun yàgg nañ ko suivre. Maintenant ki nga xam ne depuis François Mitterrand, yow daanaka Mitterrand sax mooy sa idole, moom mooy admirateur am, moom la gën a bëgg ci politique. Kooku noonu boo koy invité, war ngaa xool bu baax li ngay def, parce que yàgg na ci géew bi. Te français yi dañoo am benn attitude: heure bu ñuy génn, intérêt France la ñuy jiital. Buñ nekkee biir France nag, mun nañu xasante def lu ne, mais bu ñuy génn rek, intérêt France dañuy jiital. Est-ce que jamono jii nii invité ki nga xam ne intérêt France moo ko ñor doonoon na li war ci moment bii nii en tant que premier ministre? Mais li ci gën a important aussi tamit, moom préciser na, nee na il a invité Jean-Luc Mélenchon en tant que chef de parti, mais pas premier ministre.
D'accord. Donc kon est-ce que Ousmane Sonko amul surprise ci waxtaan bi di mu déroulé ak yooyu noonu?
Bu amee surprise, ma xam ne doon na cuune, parce que ku invité ndaanaan boobu noonu, waroo am lu la bett.
Waroon na xaar lépp.
Waroon na xaar lépp. Donc loolu noonu moo tax ma ne la invitation bi c'était un peu précoce. Gisuma woon njëriñ bi pour Sénégal, parce que déjà lieu bu ñu ko defee université la. Donc ñun ñu ngi doon woote rupture, ñu war a suqaliwaat jàng bi. Gis nañ université dañ ko fi tëjoon pour des raisons politiques. Nga xeex loolu noonu, ñëw sa première sortie politique nga yóbbuwaat ko université, fekk moment boobu noonu étudiants yi ñu ngi waroon toll fi nga xam ne dañuy jàng. Ji nga ñun bu ñuy analyser On est objectif.
Da nga jàpp ne perturbation. Ci kii bi.
Lucidité la ñu am suñuy analyse. Donc quoi qu'il advienne, ñun dañuy wax suñu xalaat ak suñu position ci mbir mi. D'autant plus que nag jamono jii nii laa gën a taxaw pour gunge Ousmane Sonko ci ay mbiram, te ñun nañ ko défendre bec et ongle comme ni ñu ko doon défendre. Mais lépp li nga xam ne mooy li gën ci réew mi rek, loolu la ñuy wax.
Am na solo Fodé, mais Mélenchon yëkkati fa ay kàddu, mën nañ ne sax loolu moo waral visitam ba moom Mélenchon, moo waral problème yi, arrestation yi ñu dégg, muy bu Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne mooy imam Cheikh Tidiane Ndao. Loolu moo ko waral. Ba mu yëkkatee kàddoom yooyu, moom dafa ne li nga xamante ne mooy mbirum ñaari tur yi, ñoom moom gëm nañ ko te nangu nañ ko. Moom Ousmane Sonko, ba mu ñëwee tontu ko, lan la ko wax? Muy que ne ñun gëmuñu ko, nekkul suñu réalité, mais dinañ ko tolérer, dinañ ko gérer. Donc kàddu yooyu mu yëkkati.
Moo indi tey problème bi yépp. Lan nga ñu mën a indil ci li nga xamante ne moom mooy sa jàngat ci discours bi nga xamante ne ñoom ñaar am nañ ko foofu ci université Cheikh Anta Diop?
Bon, boo xoolee sur la toile, li fi nekk yëpp ay conséquences su discours boobu noonu la. Defe naa discours boobu noonu, buñ naan Ousmane Sonko daf ko diluer, je pense que il y a certains journalistes wala certains hommes yi nga xam ne nu ñuy traiter information dafa xaw a différent ak ñun nu ñu koy gisee. Donc par rapport au discours, Ousmane Sonko a été très clair. Ousmane Sonko bi nekk opposant mënta nekk Ousmane Sonko bi incarné primature, nekk premier ministre, parce que langage diplomatique dafa am. Ñoom ñooy nekk fii di tantamaar di wax rek, mais xam nañ bu baax, parce que Ousmane Sonko bi doon opposé wu taal laay fam di wax, kooku mënta bokk ak Ousmane Sonko bi nga xam ne dañ ko dénk lu bëri ci nguur gi.
Mais même propos la yëkkati woon, propos yi mu yëkkati woon dafa leeroon: bés bu ñu toogee ci nguur gi, dinañ criminaliser.
Alors Mais loolu jóge si boo analyser bu baax, xam nga.
Et puis mu ñëw ba yéegaat di mu ñëw ba toog tey di tudd moo tolérance.
Xam nga mbir bu amee, il faut nga dem analyser lépp, discours bi nu mu demee, Ousmane Sonko nan la doon waxee. Mélenchon day wax, Ousmane Sonko jël. Mélenchon day wax, Ousmane Sonko apporter réponse. Léegi nag loolu boo ko xoolee, Ousmane Sonko ni mu doon waxee par rapport à la réponse bi mu bëggoon apporter Mélenchon moo taxoon mu waxee noonu. Mais Ousmane Sonko a été ferme sur ça. Ji nga nit ki nga xam ne da ngay wut taxaw carrément yëkkati sa loxo ne lii kat bu ma yéegee bëgg naa koo criminaliser. Kon kooku noonu bu demee ba am, fooguma dina reculer waat. Man boog su may wut dara ci lay gën a métti. Ñëpp gis nañ lobby yi taxaw, lobby LGBT ñëpp xam nañ ne ku ñu puus loxo nga dem, ku ñu fattal tamit di nga métti, dina métti pour nga arriver. Donc yow yaa ngi wut nga taxaw déclarer la guerre ouvertement LGBT yëpp, ne leen carrément man bu ma jotee ci nguur gi lii dama koy criminaliser. Kon kooku gisuma intérêt bu mu am bu yéegee di reculer ci décision
D'accord, nga baal ma, mais réponse bi xaj na moo xaw a.
Réponse bi, langage ji nga langage.
Même Oustaz Makhtar Sarr, nga baal ma. Li mu andi ci ay leeral, li mu bëgg mooy que nañu wax lu leer nañ ñi, amut lu ñuy làqal-làqal. Bu ñu seetloo Macky Sall, genre yu mel noonu moom moo ko daloon. Barack Obama bi mu fi ñëwee, li mu ko waxoon mooy pareeguñu pour.
Pareeguñu pour criminaliser, loolu man du ma ci ànd. Sénégal du mus a pare pour criminaliser homosexuel, pour accepter homosexualité. Criminalisation de l'homosexualité, fii ak ay weer dinañ ci am lu ñu leer. Ji nga cheikh bi, kuy yoot di sakkat, du kuy yoot du sakkat. Man li ma gëm mooy lii, c'est de la pure stratégie. Tey jii nii mënoo toog amagoo majorité assemblée.
Yow stratégie mu jógee ci kan?
Bu jógee ci Ousmane Sonko.
Ok.
Voilà, donc.
Donc dogguma la Fodé, mais gérer bi nga xamante ne moom la wax, jàpp nga ne peut-être comme ni nga ko waxee sànq, lu am solo nga souligner fi nga xamante ne mooy Assemblée nationale amaguñ fa majorité, parce que boo xoolee waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk majorité ba léegi. Donc mën nañ jàpp ne loolu moo tax mu ne dinañ gérer li nga xamante ne ñu xaaragum ba xam ndax bu ñu nekkee majorité foofu ci Assemblée nationale dinañ ko criminaliser.
C'est ça, parce que état dafa am ay phase. Boo ñëwee nekk nouveau régime, mënagoo nekk à l'offensif. Donc jamono jii nii da ngay toog assainir, defar ba am ndëgër laay door a passer à l'offensif. Donc ku xam assemblée xam doole bi mu am. Ñun ñaata yoon ñun mouvement And Sàmm Jikko Yi lañ xeex pour loi bi, andi suñ proposition de loi, dugg fu nekk, mais fi gën a am solo lañ ñu tàncee ñu génn, mooy assemblée. Donc tey jii nii, est-ce que nous allons répéter les mêmes erreurs? Moom tey bu taxawee à travers son discours wax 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 ne lii dañ koy criminaliser, lii ak lii ak lii ak lii, population bi teg ko pression, ñu dugalaat loi bi, te fekk amoo majorité, amoo dara. Waaye sa waay, loolu peine perdue la. Te ñoom naxaate bi ñu doon wax ci Macky Sall, loolu la ñuy defaat. Kon su boobaa ñun on prône pour la rupture. Rupture boo koy def, ça doit être progressif. Ousmane Sonko tey bu xëyoon wàññi dund bi, dama naan kii day naxe.
Ah bon?
Si bu xëyoon tey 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 en moins 2 mois wàññi dund bi, dama naan day naxe. Noonu la fi Macky Sall defoon. Waa tamit bu xëyee tamit jël ay décisions yeneen te xam ne assemblée bee bu fa demee mbir mi du jàll, Benno Bokk Yaakaar ñoo fay majorité ba léegi. Te ñoom, attention, wàllu bi àndoon, taxaw bi àndoon ak ñoom àndatul ak ñoom. Donc ils sont maintenant beaucoup plus minoritaires à l'assemblée. Waa léegi loolu nag, yow nga xam ne lii loi moo koy defar, est-ce que doo jël sa temps teg étape par étape dem ba récupérer assemblée door a mun a promulguer loi boobu noonu?
Door a mun a dugal projet de loi boobu, gars yi voté ko. Defe naa loolu mooy doon lu gën.
Léegi Fodé, bu ñu summee mbubu panafricaniste bi ak mbubu ki nga xamante ne mooy activiste bi, ñu bàyyi fii poste bi nga xamante ne yaa ngi koy occupé wala yaa ngi bokk ci mouvement boobu ñu naan sa Ànd Sàmm Jikko Yi, ban position nga am ci li nga xamante ne moom mooy discours bi ñu ngi xaar, wala dinañ gérer li nga xamante ne moom mooy mbirum ñaari borom ñaari tur yooyu?
Discours bi Discours bi, képp kuy xeex LGBT xam ne carrément lii kat c'était trop dilué.
Ban position nga ci am?
Donc man discours boobu noonu mënuma ci ànd ak Ousmane Sonko. Vraiment, su ma sañoon, xam nga langage diplomatique dafa am certes, mais am na mots yi nga xam ne waroo ci tergiverser, waroo ci nekk sax di négocier.
Lan ngay critiquer ci discours bi carrément?
Pareeguñu, du mot bi nga xam ne Ousmane Sonko waroon na ko génnee ci.
Tolérance bi donc da nga koy
Mooy tolérance bi, c'est-à-dire tey jii nii yow yaa ngi toog xam ne peuple sénégalais bi depuis la révolution torodo dafa am ay révolution yu fi jaar yi nga xam ne révolution islamique la, ay état laïque yi ñu fiy wax yooyu dee xaar. Ñun peuple bii, peuple sénégalais, peuple croyant la, aji ngëm lañ, ñun Yàlla la ñu gëm, xam ne moo am na. Donc tey jii nii boo diriger peuple bu mel noonu te xam ne yow révolution moo la andi ci bopp réew mi, su ma sañoon lépp lu peuple bi bëgg da nga koy déglu di ci dox. Peuple bi lu ñu bëgg mooy soxlawuñu ngóor jigéen suñu réew. Loolu da nga ciy tranché mu leer naññ. Maintenant nag procédure bi ngay adapté pour teg loolu noonu mu gën a am ay lois yu ko encadré, parce que tamit ñun jàng nañ diine, jàng nañ, xam nañ lu Yàlla wax ci mbir mi. Donc tey jii nii moom lu tax mu signé woon réserve, Ousmane Sonko xam na ko, parce que nee na loi bi dañ ko tëggee woon. Ah, mun nga génn rek gis benn Fodé fii nii ne ah waa ji ni muy doxee xaw na kii rek jàpp dóor mu dee. Léegi kan mooy dékku loolu noonu? Donc loolu noonu mën nañ ko comprendre, lii du ay caaxaan. Mais nag à travers son discours waroon na mun a xam nu muy tranché de telle sorte que beneen nasaraan du jóge fee ñëw di am fitu yëkkati sax sujet wu ngóor jigéen biir Sénégal. Defe naa loolu nag war nañ cee mun a taxaw joxoñ baaraam ci loolu, artu ko moom premier ministre, position yi mu doon jël bu mu ko mus a wàcc, bu mu ci am lu mu ciy reculer. Parfois nag pression day am, parfois protocole day bëri, mais na xam ne askan bi ñooy dooleem, parce que moom loolu la doon wax balaa moo falu: wéeruma ci kenn, yaakaaruma ci kenn ku dul askanu Sénégal. Ñoom rek ñoo ma mun a fal, ñoom rek ñoo ma mun a bàyyi mën na projet bi na sax. Alors loolu nag bu ko continuer, je pense que dina defaraat toogaayam. Te man bu ma sañoon daal na génn def benn sortie, apporter ay éclaircissement sur ça, ñu passer à autre chose.
Am na solo Fodé. Mbaye Thiam, am nga contribution?
D'accord, waaw, xam naa dañ koy enchaîner rek bala ñoo temps bi dab ci wàllu Ànd Sàmm Jikko Yi. Comme ni ko Moussa waxee léegi, da nga bokk, da nga nekk membre ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu nekkoon ñoo xamante ni bi ñoo gënoon a fës ci chaîne bi jamono yi ñuy xeex wàllum ngóor jigéen. Defoon nañ fi sax ay kii yoo xamante ay manifestations yoo xamante ni bi c'est pacifique comme nañ ko defee woon ca fële. Ñu gisoon ñëpp ñëwoon. Tey ñu dem ba mu yàgg mu mel ni dañu seetlu benn xaacaloo ci li nga xamante bi moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis nañ déclaration bi nga xamante ni bi Oustaz Makhtar Sarr nee na dinañ ko def, mais ba léegi gisaatuñ leen. Gis nañ fa, gisuñ fa ki nga xamante mooy Ababacar Mboup benn. Cheikh Omar Diagne, la même chose, dafa bokkoon ci ñi nga xamante mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis nañ ca ëllëg sa conférence de presse bi mu def. Bon, bu ñu déglu ay kàddoom, Sonko la jàppal tànk. Bu ñu xool loolu lépp tey, est-ce que ñu faruñ di wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi aw ci yoonu tas, wala ñu ngi bëgg ñàkk seen crédibilité en fait?
Waaw, je pense que c'est trop tôt pour le dire. Excusez-moi, mais c'est trop tôt pour le dire, parce que crédibilité bi Ànd Sàmm Jikko Yi am tey jii nii la ko gën a am. Ànd Sàmm Jikko Yi dafa nekk mouvement bi nga xam ne dafa dajale woon ay mouvement yu bari ci biir. Nekkul benn mouvement bi nga xam ne benn bopp la am. Ay mouvement yu bari ñoo ñëw jokk ci moom. Donc mouvement yooyu noonu, ku nekk am na ni ngay doxalee. Tey jii nii Mame Matar Gueye Jamra la jógee, bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, am na mouvement boppam. Professeur Cheikh Oumar Diagne amoon na mouvement boppam. Alors li tax tey jii nii ñoom ñuy génn, ku nekk booy génn waxoo ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, mais da ngay wax ci sa turu mouvement. Professeur Cheikh Oumar Diagne, balaa ñu ko jàpp, defe naa moom moo fi nekk première victime lobby góor jigéen yi. Moom moo fi xeex bañ ko jàpp, dugal ci biir kaso bi, ne ko diffamation, mujjul fenn. Alors kooku noonu defe naa du xëy ba heure bii nii di jaay combat bi.
Parce que moment yi sénégalais yi nga xam ne xamuñu woon lan mooy LGBT, moom moo doon wër télé ak rajo di ko fa wax.
Mais pour l'instant Li gars yi mën a wax, nga jégal ma, fal nañ ko fi ñu toll nii poste bu ma juumul conseil la.
Avec tous les risques.
Est-ce que tamit loolu du ko pousser ba tey mu jàppal tànk?
Xam nga Xam nga ku xam, maa ngi koy nuyu de passage, mon éminent professeur Cheikh Oumar Diagne. Ku ko xam di nga xam ne kii du ay nomination mooy yàq combat am. Professeur Cheikh Oumar Diagne.
Mais est-ce que courage bi mu
Courage bu mu am tey la gën a déterminé. Je pense que bu ngeen Tey la gën a déterminé.
Est-ce que dina amaat courage?
Ji nga professeur Cheikh Oumar Diagne dafa am combat bi nga xam ne c'est particulier, moom moo ko moom, muy combat wu franc-maçonnerie yi ak góor jigéen yi, lobby yi ñoom xam nañ ko. Donc tey jii nii kooku noonu bu mu génnee def déclaration, def point de presse, yéen dégg ngeen bu baax li mu wax. Il a été clair sur le sujet. Moom ñëpp xamee nañ ko combat bi, donc du dem di jëflante ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di doole doole góor jigéen wala di dellu ci combat bi ginnaaw. C'est trop tôt pour le dire boy. Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ils ont fait moins de 2 mois pour l'instant, donc c'est très tôt de les juger. Dafa am point yi nga xam ne boo ci buggee rupture totale, bañ a andi ay ndëgg sërëx ci mbir mi, di jeter la poudre aux yeux population bi, wooy wooy wooy, suba dinañ criminaliser góor jigéen, dem ba ci biir ne non, loi bi ñu dugaloon moo baaxul. Saa waaye rupture boo koy woote day dëggu. Donc lii nii du ay mbir yi nga xam ne dañ koy pasar pasaree, nañu def nànk.
Bon, kon mën nañu wax.
Y a trop d'émotion dans ce sujet, loolu laa mën a wax. Di nga mbir mi nu ñu koy traité dafa bëri émotion, te affaire yi dafa am sujet yi nga xam ne c'est très important pour la société sénégalaise. Boo koy traité dafa war a ànd ak lucidité. Nit boo jiitee réew warul nekk li nga xam ne da nga ciy jiital dënn. Loolu lañ doon reproché Macky Sall. Ñoom defe naa loolu dañ ciy tirer ay enseignements yu bëri yi nga xam ne lépp li nga xam ne dañ koy traité, dañuy xool nan la mun a loree réew mi ak nan la mun a avantager ci réew mi. Defe naa ne question góor jigéen moom, société sénégalaise bi yëpp à l'unanimité comprendre nañ, jàpp nañ ne mooy li nga xam ne buñ ko criminaliser mooy gën ci réew mi. Alors ñoom dinañ teg seeni stratégie, ñoom lañ fal pour ñu defal ñu loolu. Ñoo ngi ci yoon bi, nañ leen bàyyi
En concernant ànd sàmm jikko yi, kon mën nañoo d'accord ñun ñëpp que ne dañoo yàkkamti.
Ànd sàmm
Parce que da ngay li wolof di wax, da ngay fel gémmiñu sàmm te xamoo
te xamoo lu mu ànd sàmm jikko yi xam nañ bu baax li ñuy def. Ñoom
Ah non, parce que fi mu ne nii ñi ngi commencé depuis lors, kenn ku nekk yaa ngi commencé wax. Barki dem seen bureau bi dajee nañ, ñu ne danañ def benn déclaration, naam ba léegi dégguñ leen. Mais il paraît que dañoo am benn yàkkamti boo xamante ne bii xaw ma lan la ñuy incarné en fait.
yàkkamti bi Ànd sàmm jikko yi amuñu yàkkamti, parce que xam nañ ne erreur bu ñu defoon ba ñu rejeté suñu proposition de loi bi, duñ ko defaat.
Non, dafa mel ni pression bi ñu doon teg Macky boobu la ñu bëgg tegaat gouvernement bi fi nekk pour l'instant.
Non, Gouvernement bi jarul nga koy teg pression. Bu dee tey jii nii dissoudre nañ assemblée ba amaat beneen législature, defe naa boobu noonu ngay commencé teg pression gouvernement bi dugal sa loi.
Non, parce que nga jéggal ma, en fait affaire bi la lañ kii bi yëpp, discours bi moo leen desee doy.
Discours bi, man wax naa la sama position ci mbir mi. Discours bi neexuma. Ni mu ko waxee, am na yi nga propos yi nga xam ne neexuma ci, mais à chaque fois da doon tontu interlocuteur am bi nga xam ne moom la doon waxtaanal. Te defe naa Mélenchon du Macron. Encore une fois, di nga Ousmane Sonko bu taxawoon yuuxu Mélenchon, wax li muy wax yépp, du teye France ay décisions yu muy jël da koy jël, parce que Mélenchon opposant la rek. Donc ce serait beaucoup plus pertinent Macron ñëwoon taxaw, Ousmane Sonko yaakaarloog moom, wax ko li mu koy wax. Moo tax ma ne la pertinence de l'invitation de Mélenchon au Sénégal, man gisuma ko.
Gisoo ko woon.
Gisoo ko, te ñu bëri loolu la ñuy waxtaanee ne amu fi woon njëriñ wala sax dafa teel ci régime bu bees bi nga xamante ne moom lañ fi fal yàggul, ñu invité ko moom nga xamante ne nee nañu daf leen a jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy seen combat. Waaye ci discours boobu la ñuy des ba léegi, mu mel ni wax nga ko sànq sa biir yi wax, coow li nga xamante ne wala actualité bi nga xamante ne moo lëmbee Sénégal lépp, ça tourne ci li nga xamante ne moom mooy discours boobu. Ndax boo xoolee ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté, di activiste boobu nga xamante ne téye nañ ko, ak ki nga xam ne mooy Oustaz Cheikh Tidiane Ndao, mu mel ni rek ci discours boobu la ñu sukkandiku ba yëkkati kàddu yu ñagas yooyu teg ko ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, bañ leen di toppee li nga xamante ne moom mooy outrage, je pense bien, au PM. Loolu lañ leen toppee, offense, excusez-moi, au PM. Waaye nag li nga xamante ne mooy offense au PM, man sànq maa ngi koy waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati?
Thiam.
Mbaye Thiam, di ko naan man maa ngi koy soog a dégg, mais nee nañ ma ne am na sama xam-xam bu gàtt daal, maa ngi soog a dégg.
Waaw, aspect sur ce point, aspect juridique bi moom defe naa dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñooy spécialistes yi, mais man je peux analyser sur la forme.
Sur le fond nag, ñoom Daouda mii nag, ñooñu noonu presque peut-être ñoom mun nañu see wax li nga xam ne mooy li gën a kii. Li ma ci mun a wax mooy man du ma cautionner kuy insulter, parce que man bu ma amee sama colère, nu ma munti mer, yar nañ ma yar bi nga xam ne du ma taxaw ak kilifa di ko saaga. Macky Sall lañ fi gënoon mere, mais suñuy sortie médiatique yëpp doo dégg ñu saaga. Cautionné wu ma kuy saaga, kooku noonu dañ ko war a teg ci yoon. Mais autosaisine procureur de la République boobu noonu, peut-être war nañ ci taxaw dut ci baaraam, parce que tey jii nii premier ministre citoyen la comme ñun ñëpp. Defe naa man tey jii nii bu ma xëyoon benn caam di ma saaga, procureur du autosaisir. Donc nous tous on est égaux, on est des citoyens. Dafa am détails yi nga xam ne moom waru koo gérer. Maintenant nag, bu nekkoon autosaisir na, jël dossier bi yóbbu ko flagrant délit, ñu juger ko, defe naa loolu noonu mooy li gën. Maanaam procédure judiciaire bi, man d'accord ma si, parce que dama ko doon xeex. Mandat de dépôt dafi war a dañ. Ousmane Sonko bii problème victime mandat de dépôt la, mais nan ngay jëlee nit ki à travers ses propos, duk entendre ko rek, nga jël rek dugal dem teg mandat de dépôt, ubbi instruction. Juge d'instruction mun na bàyyi 2 ans, 3 ans door a tijji dossier bi. Mais est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu rupture bi ñu doon wax ñu ngi koy doxal? Man loolu ànduma ci. Procédure bi ñu doxalee ànduma ci, mais quant à nag dem jëli ko, man dama ciy ànd, parce que réew mi kat du ñu bàyyi mœurs yi di dégradé wu. Ñun ànd sàmm jikko yi, lu ñuy njëkk a xeex mooy jikko ju rafet lañ fiy saxal, jikko ju ñaaw dañ koy xeex. Alors bu ñu gisee ne dégradation des mœurs mu ngi gën a continuer, nit ñaa ngi taxaw di saaga fii nii, amatul léegi lu ñu naan vergogne. Nit ñi ñu bëri warmaalatuñu kàddu, warmaalatuñu kilifa. Loolu noonu dafa nekk li nga xam ne ñun suñu combat la bokk. Ñun suñu combat nekkul ngóor jigéen kese de. Alors nit bu taxawee publiquement di saaga kilifa, wax ay propos yi nga xam ne tey jii moom ku ko waxoon njabootam du ko neex.
Mais loolu, est-ce que est-ce que ñu fi nekk ci pouvoir bi tey ñoo ko incarné en fait?
Kooku dañ ko Bon.
Jàpp loolu.
Ousmane Sonko personnellement ak ñoom Diomaye ak waa Pastef mosuñu incarné loolu. Tey jii nii ñu doon saaga ji nga nit ñi dañuy def amalgame. Ñi doon saaga moment wu régime Macky Sall yépp, kenn mosula si taxaw ne la man mii Pastef laa bokk. Loolu il faut ñu leeral.
Mais ku lay Mais ku lay jàppal tànk tamit pour nga.
Ku lay jàppal tànk bu ko neexee saltel. Parfois nit dina ñëw di la jàppal tànk, fekk mu ngi lay yàqal. Ji nga nit boo faree fenn dafa am ci looy tënku. Ñun loolu lañ xam. Bu dee nag benn membre Pastef moo xëyoon di saaga, génneel leen ma vidéo bi ne ma kii membre Pastef la, moo xëy saaga lii ak lii ak lii, man su boobaa dinaa ci tontu.
En tout cas ñu bëri loolu la ñuy waxtaanee, ñi doon saaga démb ñooy tere ñu leen di saaga tey.
Ñooñu mosuñ saaga démb. Ñi doon saaga démb ñoo ngi saaga ba tey. Mais ba Jaxate mii démb mu ngi doon saaga. Ku génnaan def benn sortie, chroniqueur yi sax wax ci li nga xam ne mooy Macky Sall, moom day génn daggal la. Génne leen vidéo yi ngeen xool.
Mais li mu wax nii dafa ëpp ba pare, nee na am na ay preuves aussi.
Léegi nag sëgam am na ay preuve, sëgam yow diine moo la tere loolu sax nga taxaw publiquement di jiiñ nit ki lii. Yow sa diine mayu la ko déjà, xotti nga léegi war moo diine gi. Yow nga ñëwaat justice, côté justice amoo benn preuve boo teg. Ñëw nañ, nee nañ bañ ko njëkkee entendre, li mu njëkk a wax mooy vidéo yi yàgg la. Déjà loolu rek ay caaxaan la. Kilifa doo jóg di adressé ay parole kilifa bu mel ni Ousmane Sonko di wax li nga xam ne tegoo ko fenn. Man loolu cautionné wu ma ko, ay saaga cautionné wu ma ko, ay sos cautionné wu ma ko. Mais nag procédure bu ñu ko jàppee d'accord ma ci. Jël nañ ko, entendre nañ ko duk, nañ ko yóbbu flagrant.
Kon jàpp nga ne acharnement daf ci am en fait.
Waaw, loolu lañ mën a wax rek.
Ok.
Ci procédure bi, parce que ñun loolu lañ doon xeex. Donc mënuñu xëyaat même procédure bi Macky Sall doon def, ñoom ñu koy def. Loolu d'accord ñu ci. Procédure judiciaire bi nañ ko xoolaat sa waay, mandat de dépôt nañ ko génnee, parce que doomu aadama boo munti jàpp am na lu mu def. Parfois dañ koy tuumal tamit, parfois li mu def noonu am na lu am na fi mu ko teg. Kooku noonu boo ko entendre yóbbu ko flagrant délit, ñu juger ko xool.
Ñu bañ ko
Droit am la, c'est son droit le plus absolu. Mais bu ko teg fee ndungu siin, bàyyi ko foofu noonu, door ko mandat de dépôt, mu toog foofu, kenn du tijji instruction bi yéex, loolu àq la. Man loolu d'accord ma ci. Donc sur ce point li may wax mooy jëli bu ñu ko autosaisir bu procureur def, li mu visé nag moom la concerné. Offense au PM moom, wax dëgg yàlla, procureur la concerné. Ñoom ay homme de justice lañ. Xaw ma fu mu ko teg, waaye man li ma mun a wax mooy procédure bi ni ñu ko defee baaxul.
Neexuma.
Jàppoon ne avantage la pour ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi jamono ji, comme ñu victimiser wook yu ni mel. Jàppoon ne aussi stratégie la, comme ni ko ñenn ñi waxee, dañu bëgg ñu jàpp leen, ñu génn victimiser.
Waaw, c'était prémédité, parce que boo xoolee spontanéité bi gars yi jógee dem feene taxaw buntu dig ne dañ koy soutenir, ay ñoom Abdou Mbow yooyu yëpp.
Pour que ñu may leen ñu génnaat.
Ce sont des manœuvres politiques. Ñun on le sait. Maintenant nag ñoom seen manœuvre politique yooyu noonu, je pense que ñoom bu ñu yoree nguur 2 ans, 12 ans doon liggéey ne réew mi moo leen ñor, il est très tôt de faire des manœuvres politiques pour ndërmal réew mi. Réew boo ko tabaxee, kër boo ko tabaxee sa laay wax, waroo bokk ci lu koy yàq. Donc ñoom bu fekkee ne li ñu doon liggéey réew mi, gëmoon nañu réew mi, réew mi rek a taxoon ñuy liggéey, il est très tôt de faire des manœuvres pour yàqal régime bi. Nañu bàyyi ñuy liggéey. Ji nga projet boo ko yoree, man li ma koy misaalee souvent rek, dama naan lii ceeb la boo togg. Waa ma ne ceeb bi boo ko toggee, soxna musu, nu mu neex neex neex, boo ko yekkee ci ndab bi nga xam ne dafa tilim, kenn du ko lekk. Léegi moment bii nii ñoom ñu ngi assainir, ñu ngi raxas, nañ leen bàyyi ñu raxas, mën ñoo yekkal suñu projet ñu doxal.
Mais Ñee aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa opposition bi présentement, est-ce que nekkul ñoom dañu bëgg aussi camoufler li nga xamante ne moom lañ leen di toppee, xaalis gi ñu ne ñu ngi mu ngi tegu seen ndodd gi te moomuñu ko?
defe naa loolu.
Est-ce que loolu yëpp nekkul deal tamit?
Waaw, foofu noonu question boobu dina ma neex trop, parce que ji nga sàcc bu duggee ci kër gi di sàcc, nga gis ko rek ne ko eh gis naa la, rek continuer li ngay def. Boo moytul, sàcc bi dina ñëw ba ci yow, raam la, ne la waa léegi loo nar ci man? Nit ñoom heure yi nii silence su gouvernement bi moo leen jaaxal.
Quoi, ok.
Léegi nag ku ci nekk li nga position bi nga war a jël xamagoo ko, mooy ndax man dinaa bokk ci poursuite yi, ndax duma ci bokk, ndax man li ma defoon ñoom xam nañ ko wala xamuñu ko. Ji nga question yi mun na rey doomu aadama. Ñoom nag ci moment yooyu lañ ne léegi il faut ñu yëngal. Dafa am tamit ñi nga xam ne régime bi munti ñëw dañuy utiliser seeni doole. Maintenant nag ñoom seen manœuvre politique yooyu noonu, je pense que ñoom bu ñu yoree nguur 2 ans, 12 ans doon liggéey ne réew mi moo leen ñor, il est très tôt de faire des manœuvres politiques pour ndërmal réew mi. Réew boo ko tabaxee, kër boo ko tabaxee sa laay wax, waroo bokk ci lu koy yàq. Donc ñoom bu fekkee ne li ñu doon liggéey réew mi, gëmoon nañu réew mi, réew mi rek a taxoon ñuy liggéey, il est très tôt de faire des manœuvres pour yàqal régime bi. Nañu bàyyi ñuy liggéey. Ji nga projet boo ko yoree, man li ma koy misaalee souvent rek, dama naan lii ceeb la boo togg. Waa ma ne ceeb bi boo ko toggee, soxna musu, nu mu neex neex neex, boo ko yekkee ci ndab bi nga xam ne dafa tilim, kenn du ko lekk. Léegi moment bii nii ñoom ñu ngi assainir, ñu ngi raxas, nañ leen bàyyi ñu raxas, mën ñoo yekkal suñu projet ñu doxal.
Mais Ñee aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa opposition bi présentement, est-ce que nekkul ñoom dañu bëgg aussi camoufler li nga xamante ne moom lañ leen di toppee, xaalis gi ñu ne ñu ngi mu ngi tegu seen ndodd gi te moomuñu ko?
Defe naa loolu.
Est-ce que loolu yëpp nekkul deal tamit?
Waaw, foofu noonu question boobu dina ma neex trop, parce que ji nga sàcc bu duggee ci kër gi di sàcc, nga gis ko rek ne ko eh gis naa la, rek continuer li ngay def. Boo moytul, sàcc bi dina ñëw ba ci yow, raam la, ne la waa léegi loo nar ci man? Nit ñoom heure yi nii silence su gouvernement bi moo leen jaaxal.
Quoi, ok.
Léegi nag ku ci nekk li nga position bi nga war a jël xamagoo ko, mooy ndax man dinaa bokk ci poursuite yi, ndax duma ci bokk, ndax man li ma defoon ñoom xam nañ ko wala xamuñu ko. Ji nga question yi mun na rey doomu aadama. Ñoom nag ci moment yooyu lañ ne léegi il faut ñu yëngal. Dafa am tamit ñi nga xam ne régime bi munti ñëw dañuy utiliser seeni doole, moo xam média lañ am, moo xam lu ñu am leneen, pour yëngal, pour ñu woo leen pour ay négociation. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ñu defaatee loolu, ma xam ne rupture bi ñu doon woote encore une fois nekkuñu si, parce que tey jii nii du ñu neexalee kenn ay pot de vin pour lan tëj sa gémmiñ gi pour nga bañ a wax, ñu nga bàyyi ñu liggéey. Loolu duñ ko nangu. Ñoom dañoo am habitude boobu, ku ñëw bees da ngay utiliser say def ay sorties, taakale, attaqué, attaqué, ñu woo la ci ruq, neexal la, nga noppi dem toog biir palais. Loolu ñun nekkatuñ ci vraiment. Bu fekkee ñoom loolu la ñuy xaar, dinañ continuer di wax. Ousmane Sonko day continuer di liggéey, parce que rupture bi mu woote, Ousmane Sonko du nitu bi nga xam ne day woo nit di ko neexal pour ay deal. Defe naa ba muy gën a métti nangu ko woon, du ñëw ba jot ci nguur gi di ko nangu. Waaw, donc loolu daal nañu jël seen mal en patience xaar.
Moom mooy Cheikh Tidiane Ndao, yow mi nga xamante ne yaa ngi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, tey moom mu nekk oustaz, nekk imam, bu yëkkatee kàddu yu doy waar yooyu nga xamante ne xam na li diine wax ci tuumaal nit, rawatina nga tuumaal ko ci tuuma yu toll nii, tey moom oustaz Cheikh Tidiane Ndao moom Lan nga mën a mën ñu
Waa, sama mbokk moom bu ma sañoon sur ce point ñu bàyyi ba suñu kuréel bi génn wax def suñuy déclaration, donc ñun ñu mun see àddu, parce que man mënu ma nekk membre Ànd Sàmm Jikko Yi di wax ci point bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñun waxtaanaguñ ci suñu biir ba voilà. Donc su ma sañoon daal.
Du coup dafa sensible quoi.
Waaw, dafa sensible parce que tey jii un camarade un camarade la, ki nga xam ne yéen a ànd di xeex benn mbir. Parfois nag li ma lay wax souvent ji nga point bi dafa bëri émotion ci mbir mi. Nit ñi nag yemuñu, doomu aadama yemu, am na ñi nga xam ne dañuy jiital émotion. Émotion boobu noonu ngay jiital nag parfois mun na la yëbbee ci wax yi nga xam ne day déborder. Mais ñun ñëpp ñoo bokk benn principe bi, ñoo bokkoon lu ñu doon xeex. Defe naa bu ñu waxtaanee suñu biir rek di ngeen am suñu point de vue ci mbir mi quoi.
Jàpp ngeen ngir waxtaanee ci li nga xamante ne moom mooy kàddu yooyu.
Incha Allah, waaw.
Ñu ngi koy xaar.
Sous peu de temps rek.
Ok, dañuy njëkkalanteeg temps bi rek demaat ci ñetteelu ponk bi ginnaaw bu ñu waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy wàllum yëfi góor jigéen yeeg yu ni mel, seen position en tant que sàmm en tant que Ànd Sàmm Jikko Yi ak aussi arrestation yi nga xamante ni bi am na. En tant que panafricaniste, bu ñuy xool depuis bi nga xamante ni bi président Diomaye falu na ba léegi, li ñu seetlu mooy wërëm yëpp ci Afrique ci la ko yemale. Di ku ñu bari ñi ngi wax ne faalewul France wala bokk dafa bëgg dagg rupture bi nga xamante bi dafa bëgg amal rupture li nga xamante moo amoon ci président yi weesu woon, mu dagg ko. Yooyu yëpp ay question la yoo xamante ni bi ñu ngi koy xaar. D'ailleurs sax dégg nañ ci information boo xam ne que ne Macron envoyé na ko pour que mu ñëw seet si ko, mais ba léegi tontu guñ. Nga foog loolu avantage la pour Sénégal wala boog en tant que yow panafricaniste, boo may defal analyse avant ñuy dugg ci kii bi carrément détails yi, lan lay doon exactement?
Bon, li ma ci mën a wax mooy première sortie bi, le fait que mu defee ko ci biir Afrique rek, déjà loolu c'est à saluer. Man bokk naa si ñi nga xam ne ba mu génnee dem Mauritanie, bokk naa si ñi nga xam ne dañoo génn saluer loolu. Parce que li may xool d'abord mooy Afrique. Mauritanie réew la bi nga xam ne ñoo dend te réew africain la. Donc président bi mu choisir première sortie am defee ko biir Afrique, Mauritanie, Gambie, loolu noonu dafa nekk li nga xam ne dañ koy jaajëfal ci loolu. À sa place, Macky Sall avait fait, je pense que sa première sortie en France, dem Macron kii ba mu ñibbisee si la wàññi dund bi sax, gars yi di yuux naan wey wey wey, mais après un an après dëkk bi dafa Macky nga doon dégg ba 100 bi sax defe naa Macky Sall lañ ko tuddee woon, mooy 100 billet bi. Caaxaan yooyu noonu ñun defe naa rupture boobu la ñuy prôné, caaxaan yooyu bëgguñu see ñëwaat. Alors première sortie bu mu def en tant que panafricaniste, man dama koy rafetlu. Maintenant nag je serai beaucoup plus à l'aise su génnoon dem ci pays yi nga xam ne ñoom la ñu persécuté jamono ji nii, mooy les pays de l'AES. Parce que ñun ñëpp panafricanistes yi gis nañ, xam nañ suñu position ci mbir mi. Defe naa yow loolu ump la. Su ma sañoon génn na dem na Mauritanie, on peut comprendre que sa politique intérieure la doon njëkk a defar, te defe naa loolu lu am solo la. Mauritanie xam nañ lu ñu sekk, pétrole baa ngi fii, gaz baa ngi fii, ressources halieutiques yi mooy géej géej yooyu noonu yëpp mu ngi fa. Gis nañ suñu mbokk mool yi lu ñuy daj foofu. Defe naa bu demee foofu noonu c'était cool, mais après bu demoon benn Mali waaw, Mali wala Waaw, parce que côté vision panafricaniste bi boobu, yow gis nga ne peuple yii nii.
ko doon xaar Mali, Burkina Faso. Nga jàpp ne foofu gënt nekk danger. Coow li gënu fa bari parce que ñu bari ñu ngi koy xaar foofu noonu mu dem fa.
Ji nga panafricanisme da nga koy assumer wala nga bàyyi. Ñun gëmuñu panafricanisme di négocier wala leneen. Ñun suñu panafricanité dañ koy assumer. Boo nee loolu nga gëm ñoom.
Mais en tant que président de la République.
Président de la République.
nga dem ci Réew yooyu nga xam ne coup d'état dafa am nangam nangam, mais coow li day gën a bari. Est-ce que du jàpp ne da ngay dooleel quand même la fa am quand même?
Mais France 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 lan moo ko tabax?
En tant que président de la en tant que président de la
Ñu revenir un peu en arrière. Charles de Gaulle moo ko tabax di. Waaw, mais France ku ko tabax, ndax moom dañ ko éliroon démocratiquement? Amul. Di nga nañu bàyyi sëlëm poudre bi ñuy def, nañu yeewu. Réew yi ñu tabax yépp nekkul démocratie moo leen tabax. Di nga démocratie bii nii ay caaxaan la. Jerry Rawlings bu Ghana ba muy jël nguur gi, ñëpp gis nañ lu mu def Ghana. Est-ce que démocratie ko tabb? Di nga ñi ñuy woowee putschistes ñoo gën a gëm seen réew que ñeneen ñi nekk fii di def ay coup d'état institutionnel. Ñëpp gis nañ tey Côte d'Ivoire lu fa xew. Waa léegi kooku dafa gën a démocratique keneen jël arme jël réew mi. Ñoom ñaar ñëpp benn lañ kiif kiif. Ñun fu ñuy juger nit mooy ki gën a gëm Afrique. Ñun loolu la ñuy xool.
Un président, que tu sois putschiste ou président bi nga xam ne dañ la tabb, su ma sañoon nag ay carte mooy tabb.
Waaw, c'est ça, mais président boo xam ne askan ba tegu la fa.
Mais ñi nga xam ne ay voilà.
Bon, ci benn côté
askan bee leen fa teg. Révolution malienne bi moo à 90 % askan bi génn ne.
Mais ay xob tegu leen fa quand même.
Non.
Dañoo coup d'état.
Mais kan moo gën a légitime Assimi Goïta jamono jii nii? Yow sa président.
Mais Légitimité bi dina gënoon a neex que ñu awale ko ci yoon, askan bi fal ko.
Waa léegi bu dee Bu dee ñi fa nekk ñoom
Boobu lay gën a neex. Comme ni Diomaye toogee nii, bu ko neexee mu ne askan ma fal.
Waa léegi boo nekkee ci réew mi nga xam ne yow ki fa nekkoon nangul organiser élection, wala bu organiser élection day njuñ njaaj, da koy sàcc, loolu démocratie la?
Mais nga foog ne loolu rek mooy yoon pour mën ko kii.
Loolu rek, bu askan bi àndut ak yow nga bañ a wàcc téye ci nguur gi. Waaye yow oustaz, yow loolu dund nga ko fi, loo doon xeex ay weer yi ñu génn.
Mais quand même Sénégal Sénégal exemplaire la ci loolu.
Mais injustice boobu lañ
Exemplaire la ci loolu parce que ñun on a adopté d'autres stratégies yi nga xam ne ça nous a mené à ça, alhamdulilah. Mais ñeenee amuñ stratégie bi lañ gisoon pour kii, te peuple bee porté woon révolution bi. Soulèvement populaire, c'était la masse, c'était la population malienne, ñoom ñoo porté woon avec Imam Dicko. Tey jii nii Assimi Goïta déggoo ko woon mu génn di mobiliser population pour ñu dem. Population ba ñuy fekk ji palais président bi, kan moo demoon? Double coup d'état moo amoon Mali. Donc ñun il faut que ñu bàyyi, il faut que ñuy analyser mbir mi au fond, di xoolaat bu baax. Réew yi fi defar yëpp laa lay wax nii, militaires yi ñuy wax nii ñoo leen defar ñu si ëpp. Waa tey jii nii, est-ce que militaires yooyu noonu, politiciens yi nga xam ne gëmuñ seen réew, dañoo ñoo leen gën? Ñun bu ñuy juger, dañuy juger nit ki si gëm-gëmam Afrique, programme bi mu teg. Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo ñu proposé programme bi nga xam ne c'est panafricain. Donc ñoom seeni sortie, ñun dañuy xaar ñu poser ay actes yi nga xam ne des actes yi nga xam ne ça va dans cette dynamique. Donc dynamique panafricaine boobu noonu, vision boobu noonu ñu amoon seen programme, vision boobu noonu war nañ ko continuer à travers des actes, parce que jamono ji ñun ñoom ñoo yor nguur gi.
Mais instant bi bañ fi toogee yàggul ak léegi, comme ñu ngi dem, peut-être est-ce que jàppoo ne aussi mën na am au fur et à mesure dinañ dem ci yeneen dëkk yi?
Ça peut être de la pure stratégie.
Mais instant bi xam nga taxawaguñu, ñu ngi def seen visite.
Mais ji nga tey jii nag, boo ñëwee ci benn gox fekk ñu ñuy persécuté, defe naa ñooñu noonu nga war a njëkk a dem masawu leen. Ñëpp gis nañ population malienne beeg Guinée, Burkina Faso ak Niger li ñu nekk di subir jamono ji, embargo sur embargo, menace sur menace. Donc tey jii nii moom en tant que panafricaniste waroon na dem au moins ne serait-ce que benn état, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Defe naa loolu noonu def na ñaata sortie. Mauritanie on peut comprendre, Gambie on peut comprendre, mais après Guinée-Bissau, jóge fa Côte d'Ivoire, demoo Mali, demoo Mali bi nga xam ne yow 40 % de tes échanges ñoom la au niveau du port autonome de Dakar.
Est-ce que amul lu muy daw, lu ñuy sóoraale, loo xam ne peut-être mën nañ ko séntu ci bu ñu
Waaw, defe naa nag boo ñëwee ba jot nguuru Sénégal di sóoraale leen, di daw leen li, delloo ñu suñu nguur, ñun ñu xool nuñ koy gérer. Ñun panafricanistes yi, ñun Afrique moo ñu ñor, lu dul Afrique ñor.
Est-ce que tamit affaire bi xëtër xëtër mën na ko saafara?
Du xëtër xëtër.
Nga foog stratégie amu ci benn kii pour bañ a ñëw rek kii.
Je dis bien, je dis bien.
Parce que tamit yaa ko waxoon sànq, ñi newoon ci nguur gi ak ñi newoon ci opposition bi dul benn.
Ça peut être de la pure stratégie, mais man su ma sañoon di nga dem rendre visite benn Assimi Goïta wala benn IB. Yàqul dara ci mbir mi. Te nit moom yenn position yi da nga koy assumer. Jamono jii nii opinion africaine bi, sur le plan africain, gars yi ñu ngi commencé am ay doute ci démarche président Diomaye Faye. Loolu nag arrangé wu ko moom.
Fodé, dogguma la.
Voilà.
Am na solo bu
Mi ngi ci point bu am solo, xam naa temps bee ñu xoj, mais mi ngi fu am solo.
Ñu ngi xaar peut-être moom dina fa dem, ndaxte comme ni nga ko soulevé nii, ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee ne demul ci réew yu mel ni réew Mali ak yeneen yi nga xamante ne jàpp nañ ne waroon na koo jël.
Réalité nguur moo leen jàpp rek, kon j'espère que comme ni nga waxee.
Xam nga ñun agenda la ñu xool.
Moo leen jàpp
Temps bi daf ñoo njett.
Waaye.
En tout cas waxtaan bi am na solo bu baax a baax, temps bi daf ñoo njatt. Ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Tounkara, di ab activiste, yëkkati na ay kàddu yu doy doy waar, def ay révélation ci li nga xamante ne moom mooy projet bu PASTEF, ne jàpp na ci wala joué na ci rôle bu ama am solo. Tey jii lan nga ñu mën a wax en une minute rek, nga wax ñu sa jàngat ci li nga xamante ne moom mooy révélation yu Tounkara yi?
Sama grand boobu moom foofu dafa juum quoi, loolu rek laa leen mën a wax, dafa juum, parce que projet bi boo ci nekkee, loo ci munti def, bu doon 100 milliards de dollars la, am na ki nga xam ne joxe na lu gën a cher loolu. Xam nga mooy lan? La dette de sang. Am na ñi nga xam ne dee nañ ndax projet bi. Donc ñooñu noonu lu amul lu gën a fort bakkan.
Ñii seen membre yàqu na ci, ñii patt nañ ci, laago nañ ci, def nañ ci lu ne. Moom lu mu ci munti joxe, bu doon réew mi tax mu joxe ko, warta génn di wax.
Ba pare Moom contribution yi mu révélé que ne joxe na ko sax dafa amul benn njëriñ, ndax li mu wax lu doy waar la.
Révélation yi dafa gën a graaw. Mais si révélation yi dafa gën a graaw.
Da koy gën a dugal, da ngay gën a dégg nga
Tas tas naa ci ay sëy, ay xale dee nañ ngir samay kàddu.
sorti loolu noonu vraiment bu doon maay Ousmane Tounkara, damay génnaan ma retirer samay propos ci loolu.
Genre c'est très grave.
Di nga nit boo doon def lu baax.
Jàppoon gouvernement mën nañoo toog waxtaan ak moom, yëf yi changé, wala boobaa dañuy mel ni la xewoon ci Macky Sall mooy kiiyaat rek.
Si mun na nekk, c'est pas trop tard, c'est pas trop tard, parce que moment bii nii burdu yi ñuy def nii yëpp, lu ko waral mooy toujours gars yi dañ naan esprit opposition bi génnagul ba léegi. Bu ñu toogee ñu autosaisir, ñu toogaat, revenir à la raison, xam ne carrément seeni sortie, même bu dee benn moo la, nañ ko xoolaat, parce que Ousmane Tounkara lii mu wax nii munu ko jurul leneen lu dul safaan. Lii mu wax nii amul benn arrangement ci nguur gi ak moom aussi tamit.
Safaan la ko jural te jural ko Sénégal sax.
Réew mi loo ci munti def, man sama 10 dërëm buñ ma ko xeebal def naa ko ci réew mi. Moom bu ci defee 100 milliards am, moom it cent moom la tollool, moom la am. Alors bu dee réew mi la ko defal, jarul mu toog di ko wax. Man loolu laa gis, te sortie yooyu noonu moom vraiment arrangé wu leen quoi.
Am na solo Fodé, ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax mu mel ni temps bi rek njatt nañu instant bi.
Arrangé wul régime bi. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, toujours ça fait un plaisir de vous d'être parmi vous, voilà, donc d'échanger avec vous sur l'actualité. Donc li may tàggatoo mooy d'abord damay remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma yebal fii nii, mooy kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi ma bokk ci mouvement panafricaniste yi comme FIPAN bi, waa JIF Afrique, ñëpp ñi nga xam ne tey jii nii waa Africa First, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, Mbour Justice. Donc su may wax rek, man Fodé bu xeebu bi, ñoom ñoo may jox ndigal pour ma génn mën a wax. Alors loolu noonu dama leen siy jaajëfal bu baax a baax, di lancer un message à la jeunesse sénégalaise, di leen wax ne combat bi ñu doon def tey la gën a important sur le plan africain et sur le plan national, tey la gën a important. Nguur boo àndee ak moom xeex ba jot ci nguur, li gën a important mooy nga gunge ko. Ku fiy xaar privilège, ku fiy xaar ay nomination, ngir Yàlla yonent bi, demal xooli leneen quoi. Ñun bu ñu tardel, ñun lu ñu gëm mooy ay proposition, ay projet nga andi ko, xool nan ngay gungee nguur gi, mais pas xeex nga defoon naa nii, jàppoon nañ ma, defoon naa nii ak nii ak nii ak nii, donc man war naa xaar ñu def ma lii ak lii ak lii. Compétence la ñuy wër. Rupture boo koy produire, da ngay nangoo takk sa ndigg, xiif, muñ pour mun a aboutir à quelque chose. Ñun lu ñuy liggéey nii pour suñu génération yi ñëw la, mais pas pour ñun. Ñun ñooy sacrifice bi, ñun ñooy xeex xeex bi. Dañoo bëgg suñuy doom ak suñuy sët bu ñu ñëwee fekk fi donkaasi gi, fekk fi noflaay. Defe naa loolu daal laa amoon li may lancer message, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax ni ba beneen yoon rek, incha Allah.
Am na solo Fodé, en tout cas kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la. Ma bàyyi la Mbaye Thiam nga tàggatoo.
Merci beaucoup Moussou, maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm suñu invité bi Fodé. Comme ni ma koy waxee à chaque fois, ku disponible la franchement, saa boo ko woowee, même bu jàppee dina def le tout pour jéem a ñëw wuy si sa woote. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax franchement, ak kon combat yi nga xamante bi mi ngi koy porté. Boo déggee muy wax nga xam ne ku am bëgg-bëgg la ci réewam aussi. Ñu ngi koy jaajëfal ci loolu bu baax a baax. Noonu la ñuy jaajëfalee booy kii ñi nga xamante ni bi mbokk yi nga xamante ni bi ñoo ngi ñu doon seetaan, di am mbégte contentement baax a baax. Comme ni ma ko waxee, partagé woon yéen ak plateau bi, di leen jox dig daje suñu yeneen i plateau incha allah.
Di leen woo nag, di leen woo novembre bi, suñu neuvième édition festival international panafricain bi nga xam ne ñu ngi koy waajal encore Guinée Conakry, incha Allahu rabbi.
Ok.
Ku ci bëgg a dem rek nañu contacter, donc nañ xool nan la ñuy def ba nga mun cee participer.
Incha allahu rabbi, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax Fodé, di kontaan bu baax ci li nga xamante ne moom mooy invitation bi nga xamante ne acceptel nga ñu ko fii ci suñuy plateau TM Actu. Di jaajëfal téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan gi ñu sekkoon ko ak ki nga xamante ne moom mooy Fodé, di panafricaniste waaye en même temps di activiste, bokk aussi ci mouvement bi nga xamante ne mooy mouvement boobu di Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci teewaayam, waaye di jaajëfal Mbaye Thiam mi nga xamante ne dootuma leen ko présenté, ti di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi vendredi, ñu waxtaan ci beneen actualité bi nga xamante ne moom moo ruus ci Sénégal waaye itam ci biti réew.